Jërë ngeen jëf. Barthélémy Dias, bu ñu ko tëyewul, Ousmane Sonko dana déggi dégâts. Ubbi L'Observateur, mi ngi ñuy xibaar ne meerum Ndakaaru bi di Barthélémy Toye Dias, ca page Facebook am fa la toog démb, fàngaamu fa di tontu ak a yemale meerub Ziguinchor bi di Ousmane Sonko. Barthélémy Dias nee na Ousmane Sonko bu taxawee di wax waxi théâtre ak waxi enregistrement, naan dañuy manipuler askan wi ak di leen nelawal, di dox ci seenum xel, dafay wax lu ko neex rek. Fii ñëpp xam nañu kan mooy manipulateur bu mag bi ak kan mooy nelawal askan wi ngir bëgg-bëgg boppam. Nee na ko it bi ma taxawee di wax naan bu Khalifa Sall doonul candidat ci présidentielle 2024 yi, Ousmane Sonko lay jàppale, booba fekkagul nga am ay dossier judiciaire yu ñu lëjj ca kanamu yoon. Barthélémy Dias ne Ousmane Sonko su taxawee ne yëgul bi may dox dialogue bi ak da ca wax, mi ngi wax lu ko neex, ndax yëg na lépp te àndoon na ci. Mu ne ko yow falogo déggagoo monsieur le président de la République tàmbalee saaga nit ñi ak di leen menacer que fitnal. Xanaa kon bés boo jiite réew mi doon président, da ngay far wann waa réew mi. Barthélémy Dias ak li mu yàq Ousmane Sonko démb, journal Source A li mu ci gis moo di Barthélémy mu gàddoon fitalu Kalachnikov am di ko joxar bi Ousmane Sonko. Nee na ko def naa ci politique bi 15 at, 2005 ba léegi maa ngi ci, kenn musuma dégg ci wax ju sew, ndax dañu maa yar ba mbiri fait divers. Mu ne tey bu nit ñi jàppee ne coalition Yewwi Askan Wi benn nit la fi nekkal, loolee li muy tekki mooy objectif bi ñu taxoon a jóg sensé na. Libération nañu Barthélémy Dias dal na ci kaw Ousmane Sonko, samañ ko ko bu baax a baax. Nee na ko kàcc yeeg manipulation yi dafa doy, politique mënul lëmm man képp, loolee du fi am. Yewwi Askan Wi ab coalition la, du mouvement de soutien kenn te du groupement de soutien kenn. Le Quotidien nañu Barthélémy Dias tontu na Ousmane Sonko, kurpañ yi jolleete na. Nee na ko politique pensée unique, manipulation ak dëkkee di nelaw askan wekk di kàcc, loolee moo fi jeex. Guerre totale, Vox Populi nee nañu moo am ci diggante Barth ak Sonko. Meerum Ndakaaru bi yàkk na musiba président bu parti Pastef bu nuppi nag sàmbaar ci kaw coalition Yewwi Askan Wi. Les Échos nañu Barthélémy Dias bi muy wax démb, wax na ba wax loo xam ne ñu bari ci askan yi bëgg nañoo xam lu mu doon, ndax nee na jàppale naa fi nit, dimbali ko ba defal ko loo xam ne bu ko justice bi yëgoon tey ci cour d'assises laa jëm. Ki may wax mi ngi may dégg, xam na boppam, xam na it li may wax. Wax ji Direct News nee nañu mooy coalition Yewwi Askan Wi tàmbali naa faatu, coalition bi ma ngay bëgg a jeex. Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ñoo ngi dëkk damantey xef ak tibbantey tànk. Waxtaan di dialogue yu président Macky Sall woote, journal bii di Direct News gis na ne moo leen tàmbalee féewale. Keneen ku yabu lool ci mbojjum Ousmane Sonko di Lat Diop xëy na ko ci xët mu njëkk Vox Populi. Nee na Ousmane Sonko désobéissance civile gi muy woote, bu ñu yeggee le 16 mai, mu di bés bi mu war a taxawee tribunal ak Adji Sarr, bu boobaa dina doon ci moom obéissance forcée. Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse, faylu ko ci yéenekaay bi di wax ne Ousmane Sonko ci sànni tàccoom ca la toll guddi yi ñu toll. Li muy jéem nag mu di bëgg a déstabiliser réew mi. Pape Malick Ndour nee na du am, na ko teg ci suuf. Coowal suuf li yëngaloon Ngor, L'Observateur xëy na ci dellu si ba dellu ca Ngor di ñu xamal jàmmaarloo ya fa amoon bërki démb ak la mu fa yàq. Hôtel bii di Ngor Jaarama, L'Observateur nee nañu ñoo ca gën a dee, ndax la ñu ca yàqule kenn xamul nu mu toll. Fi ñu toll tembe, Soleil national nee nañu ak dal amagum na ca Ngor. Loolee ginnaaw solution bi ci njiit réew mi Macky Sall joxe, mu di xaaj 6000 mètre carré yi waral coow li, séddale ko diggante askano Ngor ak gendarmerie. Lii Quotidien bind ne bombe bi naroon a kalaate ca Ngor, président Macky Sall désamorcé na ko ba moo fa indi jàmm. Bés bi Le Jour ne ko jàmm amagu fa. La am ca Ngor jamono ji jàmmi jëm jëmoor la, ndax terrain bi waral coow li toll ci 6387 mètres carrés exactement. Jeunes Ngor yi nee nañu duñu nangu kenn di ko xaaj baa ñu leen koy séddale ak kenn. Yéenekaay bi dolli ci di ñu yeggi mesures yu bari yi état bi jël ngir régler coow li. Vox Populi nañu bu ñu régler coowal suuf loolee jolli ca Ngor ba jur fa fitna ju dul jeex, nañu jàll ca Géejawaay, ndax ca foofeet nañu fa caxat-caxatee bande de filao yi, bu ñu ci waxul mën na fa indi tension bu rëy. Djidiack Diouf mi ñu doon tuumal trafiqué ay visa ak fraude ci ay titre de voyage ba tëye woon ko ci kaso bi, L'Observateur nee nañu yoon ragal na ko deram, justice setal na ko ba bàyyi ko mu dem. Muy moom di ndaw Sidi Kodikan, secrétaire ci ambassade bu Italie. Ñeneen ñi ci des te ñu leen doon tudd ci coow li di Mamadou Mbaye, ñu gën koo xam ci Petit Mbaye Diouf, Babacar Diong, Abdoulaye Diouf Kébé ak Kali Soumaré. L'Observateur nee nañu ñoom la yoon daan ba tëj leen 2 ati kaso yoo xam ne 6 weer yi la ñuy tëdd.
Ngol ca Touba ak coow la fa ay waajur yu taxaw ne seeni doom daal ñu tuumaal ca sëriñ bu ñu ko dénkoon ngiram jàngale mu yàkkataan leen ca boobaak léegi dossier bi yéex lool ci yoon. Ñu gis ne ay pexe làq sëñ beeg yooyu da ca am, moo waral seen ak yëglu. Àndoon nañ ci Pambay Diaw. Société Aquatech ca Bambey moo porte plainte maire Ndangal ma ak juróom-ñaar ñeneen yu ñu toppee wàllu détournement, jalgati koppar ñu ne toll ci 253 millions. Politique gi ak waa bureau politique Pastef yi taxaw démb xam le ne amuñu beneen plan bu dul bu Ousmane Sonko mooy seen mbër kenn ki 2024. Ca loolee ñoom danañ ci daal di taxaw ba am lu ni mel. Lu jëm ci weneen wàll it di mobiliser gi ñu ngi koy sàkku ci seeni militant nañu taxaw takku ba ñu génnee ci kaso bi seeni ñooñ yéen ci tey ca ñu jàppe leen lu mooy ay détenus politique. Abdou Thiam ne woon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine Pouye. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen jox ndaje ci kanam tuuti incha Allah ci penco gi ak RFM, ñu waxtaane wàllu mbokk infirmier ak infirmière d'état yi. Xam ngeen ni itam dañuy màggal ëllëg journée internationale ñoom les infirmiers diplômés de l'État du Sénégal. Nekkin wi, liggéey bi ak li nga xamante ne moo ca soo mbir yaag na muy doxee warloo nit jàppante yi seen digg ak i takk der. Foofee am na ci xibaar ñu ne benn ci jigéen bu fa, benn ci manifestant, ngeen baal ma, bu fa am gaañu gaañu. Kër Cheikh Seck di yenn ci xibaar ne këram gu ne ca Ngox dañu ko daal di taal. Réeroo yi suuf yooyu nag bari lool ci Sénégal at yi ci ginnaaw. Gis nañ ne daal daanaka fu ci ne réeroo, Ndakaaru rawatina, ba ci ay jàppante ki nuy teg loxo. Mën nañ ci limu ca Ngor mooy bi ci mujj, waaye ay ndengeleeri jamono lu ci mel ni 225 ci ay hectares yu nu fa baax homme d'affaires askan wu yëngatu ngee ñeen nag noonu 11 village yu fa taxawoon yóbbu ci yoon meeru diwaan gaag yeneen pàttali gi ak Jo Maroon.
Coow mbirum suuf fi ci Sénégal jamono ji nag fes na lool. Bi ci mujjee rek mooy askan wi nga xamante ne ñoo nekk fële ca Ngor ak gendarme yi ci lu jëm ci terrain boo xam ne 6000 mètres carrés la. Loolu nag moo indi ay jàppante yu métti ba tax sax am na ku ñu ne dafa faatu. Gendarmerie dafa bëgg a tabax brigade, waaye askan wi nee na ñu soxlawuñu loolu. Li ñu bëgg rek mooy benn lycée. Duggulet la coow suuf nag am ci Sénégal, rawatina ci atum 2020 ba atum 2023 bi ñu ne, ndax ñëpp ñoo ngi fàttaliku li nga xamante ne moo xewoon fële ca Ndengeleer, dox ci diggante homme d'affaires bi di Babacar Ngom ak askan wi nekk ca gox boobu nga xamante ne ci département bu Mbour la nekk. Béykat yi li ñu ñaawlu mooy seen suuf bi ñuy béyee dañ ko jël. Lu toll ci 225 ci hectare moom la ñu ne rek la ñu jox kii di homme d'affaires boobu ca Mbour kat. Coowu suuf juddoo foofu, ay njaboot yu bari ñàkk seen dëkkuwaay. Ca Sindia moom lu toll ci 550 ak
Moom xamle nañu bureau politique bi rawatina ni kenn la ñu am ne mbër amuñu beneen muy Ousmane Sonko. Ci it ci fànn woowee dinañu ko jiital ne mbër investir ko ci lu yàggul. Bureau politique bi ci weneen wàll woo ay ñoñam ngir ñu gën a taxaw takku mobiliser ngir ñu génne ci kaso bi seeni ñooñ yenu fa téye ca ñu jàppe leen ay prisonniers politiques. Mamadou Oumar Ba.
Pastef jamono ji li ko gën a soxal mooy 2024, donte ni sax Ousmane Sonko ci wàllu yoon ñi ngi sikki sàkk ndax dina bokk. Ñoom nee nañ daanaka loolu soxalu leen, Ousmane Sonko mooy seen candidat. Maïmouna Dièye, présidente bu mouvement national jigéen ñi bu Pastef.
Mooy sunu plan A, mooy sunu plan B, mooy sunu plan C, mooy la candidature du président Ousmane Sonko pour les élections du 25 février 2024. Muy sunu kàddu gu njëkk, muy sunu kàddu gu mucc, te fas yéene wuñu ci nag négocier dara, parce que li ñu bëgg xam nañ ko.
Investiture bi nga xam ne annoncé nañ ko, dinañ ci wax ay fànn yu bëri yoo xamante ni Moncap mi ngi ciy liggéey pour wax rek ni que nous ne serons pas détournés de notre objectif.
Parti bi di woote mobilisation bu mag ngir nakarlu régime bi ni muy doxalee ak opposition bi.
Ñun dey taxaw nañu pour mu jeex. Ñu ci taxawee nag mois de mai bi yëpp dañu fas yéene manifester. Manifester bi nag lenn rek la. Lundi bi ñu ngi woo képp kuy journaliste, muy le 15 à 15 heures devant le palais de la République, ndax déposé nañu autorisation pour ñu def suñu sit-in. Sit-in boobu nag li ñu ci jublu rek mooy def suñu déclaration.
On se battra jusqu'au bout, duñu bàyyi dara, ndax ñun loolu la ñu xam, dañuy xeex ndax Sénégal gi nag ñun ñëpp ñoo ko bokk. Wàll gi ñu ci am dañu koy jël ba mu mat sëkk. Suñuy liberté, suñuy droit, dañu koy xeex.
Comme seen leader, parti bi ne wóolootul yoon, ñu jox dig daje ñëpp aljuma bi ñu dëgmal ci manifestation bu mag. Pastef ne élection présidentielle boo xam ne Ousmane Sonko du ci bokk, xel waru ko xalaat.
Tàggat yaram tey ñu ànd ak Mouhamed Diop.
Dal leen jàmm. Xibaaru tàggat yaram yi dañ koy tàmbale ak CAN U17. Sénégal doon jongante ci àllarba ji quart de finale diggante ak Afrique du Sud. Sénégal mujj jël ndam li ci score bu yaa 5 bal ci 0. Amara Diouf di capitaine bu gaynde yu ndaw yi moo dugal ñaari but. Serigne Saliou Dia mi leen di tàggat di wax mbégteem ak stratégie bi nga xam ne tegoon na ko ci match bi.
Je dis tout le temps, on est avec des enfants.
Waaw, yàgg na maa wax ni ay tuut tànk la ñu nekkal, kon dafa am noo xam si noonu ngay nekkee ak ñoom. Jongante yi nag dafa nekk jongante yu am solo yoo xam si li nga war a gën a moytu moo di jël ci but. Te tamit tey jii gis ngeen ni dañoo jàkkaarloo woon ak benn équipe bu Afrique du Sud boo xam si dañoo taxawoon, waaye xam na ne itam ne équipe la boo xam si dañoo xarañ lool, xarañ tamit ci wàllu tee bal ak di ko joxante. Loolee moo taxoon ma wax gune yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, waaye tamit def seen kéemtulaay kartan ba bañ a teel a jël but, waaye wala sax ñu bañ a jël but. Jongante la yoo xam si noonu dong nga mën a waxee ak ñoom, ndax nag bu fekkee na ngaa jël but wala ngeen tembo, amul prolongation, ay tout tànk lañ, dañuy dem directement série, te loolu wóorul. Gis nañ ni gone yi ci benn jamono ñu doon mel ni loo xam si dañuy yeexal jongante yi, doon wër-wërloo bu baree bari. Loolu tamit xam nañ li ko waral. Waaw, noonu dong nag la gone yi mënoon a def mooy xool nuñ leen wër ndomba, ndax ñoom sud africains yi dañoo gis ni dañoo taxaw seeni camp bañ a génn. Seetlu ngeen ni sax bi ñu amee benn bi ci la ñuy soog a mën a génne. Boobu nag ci la gone yi nag defe seen kéemtulaay kattan daal di dolliwaat. Wax dëgg Yàlla, gone yi ay jàmbaar lan te tamit am nañ mérite.
Et c'est ça notre objectif, pour qu'ils puissent comprendre le jeu.
Serigne Saliou Dia di kiy tàggat gaynde yu ndaw yi, gaynde U17 yi. Serigne Saliou Seck moo doon tekki ay kàddoom. Sénégal war a dajeek ci demi-finale bi kii daan diggante Nigéria ak Burkina Faso. Seen quart de finale di am tey ci ngoon. Algérie ci beneen quart de finale bi doon am ci àllarba ji ci CAN U17 bi ba tey, Maroc moo ko génnee ci pom yi, daan ko 3 bal ci 0. Wax ci ñi mag U17 yi, muy U20 yi, di gaynde yu Sénégal yi ba tey doon jël raaye réew mi ci àllarba ji ca loxooy Amadou Ba, di premier ministre, nekk tamit ministre des sports. Moom Amadou Ba, li mu xamle mooy Sénégal dina gunge bu baax a baax ay doomam ngir ñu am ndam ci Coupe du monde, comme ni ñu ko faralee di am léegi ci sport sénégalais. Ñu teewlu Amadou Ba.
Sénégal léegi dematuñu ci benn compétition pour di wax kañ la ñuy ñàkk. Dematuñ ci benn compétition am équipe boo xam ne dañuy am complexe wala dañu koy ragal. Bu ñuy dem ci compétition, c'est pour gagner. Seeni mag def nañ ko, yéen ñi fi taxaw def ngeen ko, yeneen discipline ci wàllu football aussi def nañ ko. Kon tey jii buñ dee wax Sénégal ci wàllu football, bokk na ci équipe yi nga xam ni fu ñu mën ci taxaw dañuy sóoraale. Kon ñu ngi leen sóoraale, mais gis nañu seen taw, gis nañu seen pas-pas, xam nañu fi ngeen jaar ba am Coupe d'Afrique, seen i mag jaar fa ba am Coupe d'Afrique. Tey jii ngeen dem Coupe du monde, seen i mag demoon Coupe du monde am fa taxawaay. Xam nañ ni bu ngeen ñëw, bu ngeen ñëw si fii, di ngeen fexe ba nga xam ni coupe bi di ngeen ñu ko andil, wala dafa am taxawaay boo xamante ni ñëpp dinañ ne Sénégal gàcce ngàllam. Nañ ko def ci sportivité. Sport Sénégal li ñu leen ràññee ci yar ak teggi. Sénégal li ñu leen ràññee ci combat bu loyal. Kon jox nañ leen drapeau Sénégal muy lu diis, muy mandarga boo xamante ni tey réew mi yëpp ci wàllu football ci seen loxo. Ñu ngi leen di ñaan, loolu lañ leen bëgg foofu mooy ñaan na leen ngeen am ndam, mais ñu ngi leen di ñaan aussi ngeen am attitude ak comportement boo xam ni dafa justifier ndam fii.
Amadou Ba, premier ministre, ministre des sports, doon addu kon ci joxe raaye yi ak yëpp bi nga xamee ne yëpp na ko gaynde yu ndaw yi war a dem ca Coupe du monde bi war a am ci Argentine. Ma fàttali leen kon 20 fan ci weeru mai jàpp 11 ci weeru juin. Première sortie bu gaynde yu ndaw yi nar a doon dimanche 21 ci weeru mai, seen digg ak Japon. Jeexal xibaaru tàggat yaram yi ak demi-finale retour bu Ligue des champions. Inter de Milan dominé bu baax a baax niki démb. Milan AC jël option ngir qualifier ci finale bu Ligue des champions bi. Interiste yi nag, Edin Dzeko moo leen njëkk a dugalal 8eelu minute, Mkhitaryan 11e minute, ba tax na Inter jël match bi, gagné ko ba noppi am option bu baax ngir dem ci finale bu Ligue des champions. Mbokk yi, li mu nekkoon seen xibaaru tàggat yaram ñu amoon.